Waaw, mais El Hadj Diouf moom dugal na si loxoom. Waaw, ndax man mii rek daanaka ñu yóbboon dossier jour bi muy dem ñoo àndoon. Waaw.
Yaa dem ci Maître El Hadji
Non, maanaam ku yor dossier yi jour bu muy dem di ko yóbbu, maa ngi moom ñoo àndoon. Waaw, maa ko yóbboon sama mboro, man mboro laa. Mame Ndiaye kenn maanaam jox nañu 1 million si xaalisam balaa ñoo jug si live bi mu taal live affaire yi mat 3 millions 500. Waaw. Maanaam ñu ñëw si kaaw yoon si ñaru Karim, maanaam ñoo ngi koy sant, ñun lay gërëm. Mbàkke dundal. Waaw, loolu noonu tamit maanaam ñun gisaguñ ko, mais yéen xam nañu moom xolam ak lépp ak ñaan mi ñaan rek yéene na Fallou Fall lu ëpp loolu. Mais ñun loolu noonu ñun ñi nekk si koñ bi nekk ak Fallou Fall bu dëgg bëccëg, ñun loolu gisaguñ ko. Dégg nañu rumeur yi nag fu nekk ñu ngi koy dégg ñuy wax, fu nekk ñu ngi koy dégg ñu wax. Ñun lay fay bu baax a baax. Waaw, ñu ngi sant bu baax. Man Abdou Aziz Alamine. Waaw. Ñu dundee kaaw Fallou Fall bi. Waaw, moo nekk rek mbiri moom maanaam métti woon na lool. Waaw, mais instant yii nii maanaam ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Affaire ay jamono taroon na lool, métti woon na lool, mais bañ ko Sénégalais bokk ak ñun ñëpp, waaw, jàppale ñu. Waaw, si lañ ci sant Yàlla bu wéree wér, di ci avancement bu baax a baax.
Dañu gis askan wi Yëmbal ñëpp teew, même bu dul Yëmbal am na ñeneen ñoo xam ne dëkk Yëmbal Ñu koy wàccee kaay tey bu gisee mbooloo tey ban yëg-yëg?
Waaw. Xam nga mbooloo bi, xam nga bu nekkoon Yëmbal rek dañ naan deretu Yëmbal la, mais Fallou nekkatul deretu Yëmbal, deretu àdduna la. Waaw, moo tax àdduna bi instant ñëpp a koy waajal kaamil di ko jàppale. Waaw, di leen sant ñoom ñëpp. Waaw.
Ñu gis ne xeex bi wéetu leen ndax askanu Sénégal, même bu dul Sénégal, ñëpp ñu ngi jàppale ki nga xamante ne mooy Fallou Fall tey ban yëg-yëg?
Waaw, moo nekk ni ñu koy waxee rek, xam nga dëgg moom neexul dégg, xam nga tooñ dafa metti, tooñ moom metti, te Fallou àdduna ñëpp xam nañ ko tooñ, tooñ ba pare bu kaa néew doole. Moo tax maanaam ñëpp booloo doon benn pour jàppale Fallou Fall. Waaw.
Est-ce que mën nga ñëwaat ci cas bi mu amee?
Kaa bi nu mu amee? Waaw, kaa bi moom maanaam taroon na lool, ndax Fatima Dieng moom maanaam dafa bëggoon yàq àddunay booy bi. Kaa bi instant yii nii Sénégalais ñëpp xam nañ maanaam kaa bi nu mu demee, mais dafa bëggoon yàq àddunay booy bi, te xamul maanaam taal bu Yàlla taal xam nga si mat moo gën fay ko. Waaw.
Cas bu mel ni mi ngi doon am ci seen secteur.
Kaa bu mel nii, waaw, kaa bu mel nii moom fi doo ko am, ndax Fatima Dieng moom moo jógee Mbuur sa àll ba ñëw suñ koñ fekk mag ak rak, yaay ak doom ñëpp juboo. Waaw, mu bëgg a tas koñ bi, mais waa koñ bàyyiwuñu ko si benn yoon, bàyyiwuñu ko si benn yoon. Moo tax.
Bu ma déggee tante ju baaxul la daal, tante ju jaxase ay famille.
Non, tante bi tante bu baaxul la moom, wax fa dëgg Yàlla, ndax dafa bëggoon jaxase, bëggul jaxase Fallou Fall yëpp, koñ bi yëpp la bëggoon jaxase, quartier bi yëpp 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 la bëggoon jaxase. Waaw.
Ñu gis Fallou tëdd 5 ans depuis loolu tuuti ngeen wax ñu toog woon ko la tëjaat 10 ans ngeen doog cee wax, lan la woon?
Waaw, 5 ans yëpp yooyu noonu maam nday mbil bi Fallou Fall si jëm boppam moom moo bëggul woon affaire yi yegg fii, moom moo bëggul woon affaire yi yegg fii, ndax wax nañ ko wax suuf ba boo gisee des fois affaire bi doon dëgër suñu lool, ñi dem di ket sax moom nangul woon loolu. Mais ba affaire yi méttee lool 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 lool, ñu xam ne maanaam lii bu ko Fallou bëggee ak bu ko Fallou bëggee yëpp foog àdduna yëpp xam ko, ndax dañ kaa tooñ. Te fii nii fii am na ay yenn cas yu fi am nii, cas yooyu dañuy xam ñooñu ñoom ñoo def, mais ñun duñ ci dugal suñu loxo. Maanaam kuy tooñ ñun duñu ànd ak moom, te booy bi dañ kaa tooñ, moo tax affaire yi yegg fii. Waaw.
Est-ce que affaire bi waroon naa yegg?
Affaire yi coow li, non, coow li xam nga moom moo waroon yegg fii, maanaam bu nekkoon Fallou 5 ans yi mu jotoon tëdd sax bàyyi nañ ko sax du yegg fii, mais dañ kaa tooñ tëj ko 5 ans, tuumaal ko tëj ko 5 ans pare bu kaa tegal 10 ans. Moo tax coow bi moom même bu ko Yàlla taalu woon sax day yegg fii.
Looy wax si nga xamante
Maanaam ñooñ maanaam seen liggéey la. Waaw, ñooñ daanaka maanaam luñ gis kayit bi rek loolu noonu moom la ñuy àtte, mais lépp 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 Fatima Dieng la ak médecin bi.
Fatima Dieng ak médecin.
Ak médecin.
Fatima Dieng ak médecin.
Ah, damaa xam nañu wax ne dëkk bi amul loi. Da ngay gis nit koo xam day tooñ nit sax, ñu tooñ la, yow da lay leer dañ laa tooñ, nga dem yor sa benn 100 000 wala sa benn 50 000 jox ko benn médecin, ñu bind la médical, ñu bind la médical, nga dem tëj lu si doomu jàmbur, wala nga dem ñii dañ koy négocier, wala ñii dañ lay jox ndàmpaay. Waaw.
Est-ce que loolu warul jeex ci réew mi?
Loolu dafay war a jeex. Loolu xanaa mooy Yàlla dafa def nii mu feeñee si kaaw Fallou Fall ak mais bëri na fi, bëri na fi lool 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 lool. Yàlla def mu feeñee si Fall si kaaw yi rek, mais bëri na fi lool. Dañ lay tooñ ci jëmmi boppam, nga xam dañ laa tooñ, dem bindu lu médical, fay médecin xaalis, bindal médical, ñu jàpp doomu jàmbur tëj koo xam ne deful tinul.
Loolu daf fee war a deñ. Wallaahi li dafa metti. Waaw.
Mais jël ngeen ay avocat?
Ñun waaw. Affaire ba muy doog a tàmbali amoon na ñett. Waaw. Mais saa nii moom maam ñoo ngi si sant Yàlla bu wér a wér a wér. Ndax sénégalais yëpp maanaam ñoo lañ sant, ñoo lañ gërëm, ndax dugal nañ seen loxo, ñii ñoo ñuy jàppale si avocat. Waaw, ay avocat yu mag a mag.
Ñu ngi dégg Maître El Hadji Diouf, loolu dund nga ko?
Waaw, Mais El Hadj Diouf moom dugal na si loxoom. Waaw, ndax man mii rek daanaka ñu yóbboon dossier jour bi muy dem ñoo àndoon. Waaw.
Yaa dem ci Maître El Hadji Diouf?
Non, maanaam ku yor dossier yi jour bu muy dem di ko yóbbu, maa ngi moom ñoo àndoon. Waaw, maa ko yóbboon sama mbërë, man mbërë laa. Maanaam ñu ñëw si kaaw yoon si Abdou Karim, maanaam ñoo ngi koy sant, ñun lay gërëm. Mbàkke dundal. Waaw, loolu noonu tamit maanaam ñun gisaguñ ko, mais yéen xam nañu moom xolam ak lépp ak ñaan mi ñaan rek yéene na Fallou Fall lu ëpp loolu. Ñun loolu noonu ñun ñi nekk si koñ bi nekk ak Fallou Fall bu dëgg bëccëg, ñun loolu gisaguñ ko. Dégg nañ rumeur yi nag fu nekk, fu nekk ñu ngi koy dégg ñuy wax, fu nekk ñu ngi koy dégg ñu wax, mais lu ñu xam si Fallou Fall terrain moom amagum na ko, ak tam lu ko Mame Ndiaye ketaloon. Waaw.
Mame Ndiaye li mu këjoon, li mu doon jox na leen, jot ngeen?
Waaw, loolu moom jot na si Mame Ndiaye kenn, maanaam jox nañu 1 million si xaalisam balaa ñoo jug si live bi mu taal live bi affaire yi mat 3 millions 500. Waaw.
Te lépp jot ngeen?
Waaw, lépp moom jot nañ si moom. Waaw.
Mu mel ne Sénégalais yëpp ñoo leen jàppale.
Waaw, sénégalais moom ñëpp dugal nañ seen loxo, ñëpp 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 ñëpp. Lii même bu nekkul sénégalais yi sax, instant ñeneen sax ñoo ngi ciy wax di dugal seen loxo. Wallahi man dafa métti, dafa métti lool lool. Koo xam defoo ci noo ñu bëgg laa condamné 5 ans, wax nañu ñu teg si 15 ans. Wallahi dafa métti.
Moo waral ngeen defar t-shirt yi pour sol ko?
Waaw, moo waral ñu defar t-shirt yi pour sol ko surtout ni Fallou Fall. Wallahi ndax mbooloo bi li nga gis nii tamit nii du lii nii nii de, ci kanam tuuti am na ñeneen ñu war a ñëw. Wallahi t-shirt yi lépp lu ñu defaroon dafa jeex, ba am na ñu fi ñëwaat andi seen t-shirt boobu di ko jaay. Waaw, moo nekk ñoo lañ sant di leen gërëm yéen journalistes yi. Waaw, di sant monde entier, gis nga xam ne gis nañ seen taxawaay si Fallou Fall. Bu njëkk bi sonnoon nañ ci lool, mais mujj gi nii ñëpp ànd, ñoom ñëpp ànd nañ dugal suñ loxo, ñëpp ñu àndandoo di leen sant yéen àdduna, àdduna la ñuy sant, di leen sant di leen gërëm.
Waaw, sama yëg-yëg mooy Fallou maa ngi moom benn lañ quoi, ñoo ami d'enfance ba léegi, ñoo foonoo, ñoo defandoo lépp. Waaw, li ñu ko tuumal na lépp ay lépp nag du si dëgg wallaahi. La Fallou moom nit koo xam ne du sigg sax xool ni bàyyi te am yeneen yoo xam ne dafa rafetul tamit. Ñu ñaan justice tamit def liggéeyam quoi, boobu génn koo xam ne avenir la quoi. Waaw, moom lay wax justice, moom lay ñaan mu def liggéeyam, ñu libéré booy bi génn, ñëwaat si ay ñëwaat si ay famem quoi. Te boobu ñun ñëpp lañ ko soxla. Wallaahi boobu suñu deret la quoi, Yàlla xam na loolu, ni ku baax, ni koo xam ne barke sëñ Bamba du sigg xool ni. Mais ndog-ndog moom mënul ñàkk si doomu aadama quoi. Donc lii erreur la rek, mais Yàlla baax na quoi.
Te yàgg naa ñëw say
Waaw, Fall sama lépp la, Fall ñoo defandoo lépp, moom danaan bëre sax. Fall waaw, ñu bëri xam ne Fall mi danaan bëre, ñu daan bërindoo, waaw, ñu daan bërindoo mbapat. Mu dem bés bi après mooy loolu arrêté nekk si liggéey beeg yooyu noonu.
Tey xeex bi ñëpp bokk ko ak yéen, tey ban yëg-yëg?
Waaw, loolu mooy yoon, mbooloo fi moom mooy doole. Xam nga tey Fall bu mu nekkoon si koñ bi am nu mu mel, bu nekkoon si koñ bi am nu mu mel, wala li koy tuumaal mu leer na dëgg la, kon gars yi duñ mànkoo nii. Mais li ñuy wax nii wallaahi dara du si dëgg. Mais nañ libéré booy bi rek. Waaw, boobu ay mbokkam soxla nañ ko quoi.
Avenir la tamit.
Avenir la, barke Serigne Bamba. Waaw, dañ ko war a libéré, bàyyi ko mu ñëwaat si ay mbokkam. Waaw, continuer su mu nekkoon, su mu daan def continuer quoi.
Kàddu gu mujj gi lan la?
Waaw, kaa mujj moom mooy justice def liggéeyam, ñu libéré booy bi. Waaw, Yàlla bàyyi ko mu ñëwaat si ay mbokkam. Wallaahi na gars yi soxla nañ Fallou quoi.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur bu wér a wér a wér, di ñaanal Fallou fee mu nekk, Yàlla génne ko si xat-xat yi mu nekk quoi, ak ñu fa bokk ñëpp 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 ñu fa nekk si barki Seydina Muhammad, mu ñëw ba delluwaat ak delluwaat suñuy loxo. Yëg-yëg bi mooy suñu nit la woon rek, nekk ak ñun fii nekkin bu rafet moo tax. Oui, bu ñu xewlee lii, gars yi ne dañ koy wàcceel kaamil ak yaay ak waajuram bu fi jóge, ñun loolu lañ fi defee teew quoi. Di kañ. Waaw, loolu àdduna yëpp la, àdduna yëpp yéene nañ ko fee mu nekk ne mu génn fa ak ñu ko bokkal ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, amaana na cas bii nii nii dafa doy waar rek, moo tax ñëpp jàpp. Waaw, am nit moom bu ñu koy jiiñ loo xam ne defoo ko tamit, ak gis nga Sénégalais moom mooy loolu.
Cas bi naka nga ko dundee en tant que doomu Yeumbeul?
Waaw, en tant que doomu Yeumbeul moom metti nañu torop torop, ndax juge yi moom bu ñuy Comme li may wax rek, comme mooy nit bu ñu koy jàpp si affaire yi nii nay leer quoi. Mais ñun doomu jàmm doo ñëw rek nga accusé ko dara tamit nga dugal ko, xañ ko liberté am, xañ ko ay famille. Waaw, te liberté dafa neex. Waaw, buñ koy jëlee bu ñu nit daal buñ koy téye ci jaankaay yi, nañ ko xool ba mu leer ñu doog ko téye. Waaw, mais bu doon moo def sax ñun duñ ñëw di def yii nii, mais moom deful waxul, jantal meen la. Waaw, amaana dundul loolu. Ñu ñaan Yàlla daal fi ñu nekk ne Yàlla génne ko si barke Seydina Muhammad. Ñu téye dossier bi dañ leen di wax rek, leen sàkku ñaan rek si li ñu nekk nii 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 nii, ñu gaawal affaire yi te xam ne ñun daal namm nañ Fallou daal. Billaahi namm nañ ko trop trop trop. Suñu waay la woon, jàmbaar la, Baay Faal la, waaw, jantal meen la quoi. Waaw, loolu lañ koy ñaanal la. Dañuy wax ni gars yi téye dossier yi rek, ñu jàpp si te Yàlla tax. Waaw, ñu libéré ko quoi, xam ne doomu jàmbur la, deful dara. Rek gars yi sonn nañ ci affaire yi trop trop, ku si mel ni foo ay ñoom papa, ñoom Aziz, waaw, ay Duudu, ay Idi, ay Mbay Male. Waaw, gars yi sonn nañ ci trop, ñu ciy dox lu ñu mën guddeeg bëccëg, nelawuñu. Waaw, nelawuñu daal, defuñu dara, xëy sax gars yi defatuñ ko, kenn liggéeyatul, defatuñ dara, kenn demul fenn. Ñoom ñu ngi ci affaire yi di si jàpp. Ak xale jigéen ñi tamit mooy loolu, ñee ñoo jigéenu Fallou yi, ñëpp daal, dëkk bi daal ñëpp a siy jàpp, ñëpp ñëpp ñëpp. Idée ngi nii, kii moom da see sonn trop trop. Waaw, ak Feu Rouge numéro 2.
Waaw, lépp ñaan gi rek, fasaale suñu xarit, suñu doom rek, di ko ñaanal. Te ku dul julli sax boo ko yëgee da nga koy ñaanal. Dafa métti quoi, kenn yéene ko kenn. Xam nga àdduna moom dafa yéeme, mais peut être suñu borom day mel ni defar, day mel ni ku yàqu quoi, defar moom day mel ni ku yàqu. Di ko ñaanal, di ko fasaale rek fu mu mënti toll, parce que lii kenn bëggu ko, waaye Yëmbal rek jooy ñu ko. Képp koo yëg foo mënti nekk ci àdduna rek yaa ngi koy jooylu daal. Métti na, métti na trop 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 trop. Moo waroon mu demee nii daal, lii du saayir quoi. Moom boo xoolee rek xam ne du saayir. Waaw, comme yëg-yëg buñ amal rek, buñ ko yëgee rek, yëg-yëg wala ñu am ba léegi, bu yokkuwul dara wàññeeku si, bu yokkul rek dara wàññeeku si. Waaw, ñuy ñaan nag justice ak état bi gestu kii quoi, parce que ndaw la, am na lu mu mën a jëriñ ci réew mi, kenn xamul lu muy doone ëllëg wala lu muy mën a juri ëllëg moom. Waaw, kon lii métti na quoi, bu ko ñëpp yëgee nekkul waa Yëmbal rek la métti, ku ne nga gis mu koy esat di ko TikTok, xam nga yéen tamit internet ngeen nekk si tamit, xam nga jàpp si def si ay jéego ba affaire yi tasaare ko, xam nga ñëpp yëg si, métti na quoi. Waaw, lii boo xoolee nu mu demee ne xam ne du saayar. Ñun ay waayam lañ, ay doom day dañu am laam mu ñëw taxawuñu. Kon bu tollee tam si guddi itam lu ñu mën mooy lii rek. Bu ñu yoroon lu ko mën a génnee foofu 2 heures du ko fekk, pour na Serigne Touba fii la koy jullisee. Mais bu ñu gisee affaire yi demee nii rek, waaw, suñu xel dal nañ quoi, gëm nañu suñu borom na ci leen ndox mu sedd, suturaal ko mu génn delluwaat. Suñu borom nag buy defar rek mel ni ku yàq. Xëy na lii am na lu mu koy fànkal te am na lu mu ko mën a jural ëllëg tamit, te loolu la ñuy ñaan Yàlla quoi. Waaw, manqué nañu moom, manqué nañu trop trop. Boo xoolee kanam rek xam ne manqué nañu, métti nañu tamit, parce que bu doon ñu la dal tam ni ñu taxawee noonu la si taxawee, wala lu ko rawata yëg di si def tamit. Waaw, yëguñu ko parce que dafa mel ni suñu bopp lañ koy def wala suñu bokkal deret, parce que suñu deret la. Waaw, dañuy ñaan rek suñu borom xam sotti lépp mu dellu si waat si ñun, dellu si waat suñu loxo, ñu nekk ak moom ak jàmm. Loolu lañ bëgg daal. Waaw, lañ bëgg état bi taxaw si. Waaw, justice di ko wax mu xoolaat affaire rek mu gaaw si, lu mu si gën a gaaw rek, parce que waaye Yëmbal ñu ngi jooy Fallou quoi. Waaw, Sénégal sax laay wax, Sénégal ñu ngi jooy Fallou bu baax ñëpp, parce que kenn yéenu ko sa morom quoi. Te ku dégg cas bi rek, dégg waxtaan yi waxi rek, di nga xam lii lan la quoi. Kenn yéenu ko kenn. Ku ko yëg day mel ni sa doom moo nekk foofu. Ku ko yëg ngay yaay day mel ni sa doom fa, ngay mag day mel ni sa rakk a nekk foofu, ngay rakk tam day mel ni sa mag a nekk foofu. Kon kenn ko yëg tam di am jàmm quoi. Waaw, mënuñu tam ñun lu dul ñaana rek, di wax justice tam xam nga mu dox si ay jéego gaaw, dox si ay tànk, parce que ñun loolu lañ bëgg quoi, loolu lañ bëgg. Waaw, baal bu mujj di ñaan laata Fallou rek ak Serigne Touba, di ko fasaaleel, di ko fasaaleel ak màggalu turandoom bi ñu jóge nii, lu ko waaye mun rek fasaale ko, loolu lañ fasaale mu dellu suñuy loxo, loolu lañ bëgg. Waaw, moo doon suñu mbébét pour le moment boobu. Waaw.
Ndax boo xoolee tey dañ ko leen wàcce li nga xamante ne mooy kaamil fi nga xamante ni mooy si këram, ci këram. Gaa yëpp a ngi toog ngir di ko soutenir.
Gaay yi nag nañ ci jàpp bu baax génnee ko ndax metti na, xale Yëmbal yëpp a ngi nii toog. Solo mbokk yi, Fallou Fall la ñuy wàcceel tey li nga xamante ne mooy kaamil. Boo xoolee tey doomu Yëmbal yëpp a génn di soutenir ki nga xamante ne mooy Fallou Fall, ndax metti na lool, fu ko waaye natt rek weesu na ko. Xale la, ndaw la, toll ci avenir am. Mu tëj ko li nga xamante ne mooy 15 ans, 5 ans yi jeexam des 10 ans yi, mais 10 ans yi nañ ko bàyyi mu ñibbi këram, ndax xale avenir la boo xamante ni wax dëgg Yàlla doomu Yëmbal yëpp bëgg nañ mu génn, même ñu doomu Yëmbal sax bëgg nañ mu génn, ndax metti na te lu doy doy waar la.